Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, l'international sénégalais, tey jii dafa dal di marqué ñeent bal ci genn jongante goo xamante ni Bordeaux amoon nañ ko te moo aju ci li nga xamante ne mooy Coupe de France. Coupe de France lañ doon joué ci weekend bi foofule. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang ak Bordeaux dañoo dal di am victoire bu rëy rëy, 10 bal ci dara lañ dal di dóor, maanaam 10 bi à 0 moom la ñu dal di dóor équipe bi ñu doon taseel. Ki nga xamante ni nag mooy Mbaye Niang dal di dugal li ñu tuddee quadruplé wala super hat-trick, moom la amal ci jongante googu, maanaam ñeent bal la dal di dugal. Lii nag nekk loo xamante ni gëj na am foofule ci France ci compétition bi nga xamante ne mooy Coupe de France depuis 2016 amul kenn koo xamante ne def na ko. Ki ko mujjoon def sax mooy kii di Lassina Traoré, nekk ancien attaquant bu Monaco, mooy ki nga xamante ni moom mujjee dugal lu toll ci ñeent bal ci compétition bi nga xamante ni mooy, dégg nga maam, Coupe de France. Voilà, ci genn jongante Mbaye Niang mooy ki ko defaat tey jii ci victoire boobu ñu leen wax ne 10 bal ci dara la Bordeaux dal di dóor. Mu doon féete sax li nga xamante ni mooy 27eeli atam ak juróom-ñaar, muy 27 ans. Kon ci jour anniversaire am ci la kii di Mbaye Niang dal di amal li nga xamante ne mooy quadruplé, muy ñeent bal, ndax tey sax moo nekkoon première fois mu dal di titulaire ak club boobu di Girondins de Bordeaux. Ki nga xamante ne mooy Noah Fadiga, di doomu Khalilou Fadiga, tey footballé fële ca Hollande ci club bi nga xamante ne mooy Heracles. Moom nag ni ki démb dafa dal di defaat jogante gu am solo, match bu rëy la def ni ki démb ci match boo xam ne Heracles amoon nañ ko seen digganteeg Groningen. Xam nga moom fan yi yëpp ñu ngi doon wax ne dafa mérité ñu woo ko ci équipe nationale bu Sénégal, waaye moom boolewul ci wax, mu ngi liggéey. Ni ki démb da doon jouer comme excentré ci match boo xamante ne Heracles ñu ngi ko doon jouer contre Groningen. Groningen nag ñoo njëkk a dugal ci jogante googu, waaye dañu leen dab, ndax ñoom Heracles ñoo mujjee dóor 4 buts à 2. Ki nga xamante ne mooy Noah Fadiga moo nekk sax joueur boo xamante ni mooy ñaareelu joueur bi ëpp, dégg nga ma, lum def passe yu baax, maanaam ñaareelu joueur bi nga xamante ne moo def passe yu baax yi gën a bari ci jogante googu. 76% ci ay passam yépp daf ko dal di, dégg nga maam, réussir. Waaye tam mu nekk koo xamante ni moo nekk ñaareelu joueur bi ëpp lu mu da nga def ay interception moom ci jogante googu, ndax 11 interception bu 10 bal ak bal yoo xamante ne daal dina koy dogale moom ki nga xamante ne mooy kii di Noah Fadiga daal dina koy am ni ki démb ci jogante googu. Kon moom li ñuy wax yépp ndax war na ñëw équipe nationale wala warul ñëw, ñi nga xamante ni, dégg nga maam, ñu ngi ciy wax yépp, moom boolewu ci wax. Moom ci kaw loolu mu ngi liggéey, day jouer comme latéral, waaye ni ki démb mu ngi doon jouer comme excentré, ndax moom joueur la boo xam ne dafa polyvalent. Ni ki démb foofu la ca Hollande match bu rëy la def. Voilà, mu nekk ñaareelu joueur bi gën a ràññeeku ci jogante googu. Ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, l'international sénégalais, moom itam daal dinay amaat beneen clean sheet gannaaw ay jafe-jafe yoo xam ne Chelsea ñu ngi ko doon dund jamono yi yëpp. Tey ji amaat na beneen clean sheet, match nul nag la ñu am ñëw waa Chelsea contre Wolverhampton. Chelsea nag dañoo am sax ay cas yoo xamante ne, dégg nga, dafa aju ci corona bi. Waxoon nañ leen ko fan yi, ñeent ci seen joueur dañoo am li nga xamante mooy coronavirus, boole ko joueur yoo xam ne dañoo am ay blessure. Waaye ànd ak loolu yëpp tey ji daal dinañ koy gérer, ndax kat mënoon nañ sax gagné, am nañ occasion yu bari ci jongante googu, waaye dañoo mujjee match nul contre Wolverhampton. Waaye ak lu mën a xew, Edouard Mendy moom dal dina ci amaat beneen clean sheet, mu nekk 37e clean sheet am. Clean sheet nag mooy match boo xam ne daal dina nga koy góolu ba mu jeex te encaissé wala benn bal, mu nekk ki juróom-ñaar wala 37 ci li nga xamante ne mooy ay clean sheet yoo xam ne Edouard Mendy am na ko ci 67 apparition yu mu am ak Chelsea Football Club. Kon bi mu ñëwee foofu ak léegi 60 jogante ak juróom-ñaar la football góolu moom Edouard Mendy, waaye 37 yépp encaissé wut ci benn bal. Ki nga xamante ni nag mooy Bernardo Silva di joueur Manchester City bi nga xamante ni yéen a ngi fàttale ko ay weer rek ci ginnaaw, ñu ngi leen doon wax ne ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva dafa bëggoon a génn club bi, ndax kat daawul jouer, daawuñ ko jox li nga xamante ne mooy temps de jeu. Xam bàyyi ngeen xel ne ni ki daaw ak ren li nga xamante ne mooy temps de jeu am dafa dal di woon néew lool. Waaye nag ñu seetlu ne jamono yi mën nañu wax ne mooy joueur bi gën a important ci club boobu, wala boog bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp solo, ndax kat jamono yi li nga xamante ne mu ngi koy def ak club boobu di Manchester City waral na ba sax ñoom ñu dal di change seen mind. Lenn rek la nga xamante ne moom la Manchester di xalaat ci jamono mooy dal di yokk contrat bi, dégg nga maam, dal di yokk xaalis bi, li ñuy wax yokk cere dolli ñeex. Loolu la ñu pare ci jamono bi. Ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva pare nañ koo tegal contrat boo xam ne dina fayeeku lu toll ci 300,000 pounds a week, maanaam 300,000 ci xaalisu Angleterre semaine bu nekk. Loolu nag suñu koy xayma, dégg nga, 300 000 d'euros yu tegala ci li nga xamante ne mooy xaalisu tugal, dégg nga, ci semaine bu nekk. Loolu la ñu ko pare ngir fay ngir mu yokk li nga xamante ne mooy contrat, maanaam daal pare nañu ngir yokk li nga xamante ne mooy contrat am ak xaalis bi muy fayeeku ba mu toll ak joueurs yi ëpp lu ñuy fayeeku foofule ca club bi di Manchester City. Lii yëpp nag mu ngi feeñ ci gannaaw jongante yi nga xamante ne mu ngi ko def ci li weesu, dégg nga, di performance yu am solo yi muy wane moom kii di Bernardo Silva.
Rafinha ba tey foofu la ci English Premier League bi. Rafinha bii nga xamante ni international brésilien la, tey footballé ci club bi nga xamante ne mooy Leeds United, nga xam ne ñoom ñu ngi ko signé woon ci club bi di Stade Rennais ni ki daaw. Moom nag muy defi jaloore foofu te club yu bëri yi koy topp jamono Bayern Munich bokk na ci. Bayern Munich jamono dañoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Rafinha bii, dal di koy jëlee foofu la ca Leeds United. Xam nga Bayern na ñoom seen diggante ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman rataxagul. Yéen a ngi dégg fan yi yëpp ñu doon wax ne Paris Saint-Germain dañu ko bëgg signé, ñu tegaat ci ay fan ñu dégg ne Real Madrid ñoom itam dugg nañ ci mbirum kii di Kingsley Coman. Bayern Munich ñu ngi defi pexe ngir ut ka ko war a remplacer. Rafinha bii le moom la ñu bëgg a jënd, joueur la bu mën a football nag, koo xamante ni gauche la di jouer comme excentré droit foofu la ca Leeds United. Kii di Arturo Vidal bii nga xamante ni moom dégg nga mu ngi footballé fële ci Inter de Milan, nekk ancien joueur bu Juventus wala Barcelone. Moom nag nekkoon fële nga xamante ne mooy ci Bayern ci ay jamono, xam ngeen ko bu baax. Moom kii di Arturo Vidal bii day Antonio Conte daf ko bëgg yóbbu foofu la ci English Premier League bi ci club bii di Tottenham. Antonio Conte jamono yi pexe yi muy nas yépp mooy dal di jëlee kii di Arturo Vidal foofu la ci Inter de Milan, dal di koy mu yóbbu fekki ko foofu nga xamante ni mooy ci Juventus. Xam nga yéen a ngi fàttale ko ne Antonio Conte nekkoon na entraîneur bu kii nga xamante ne mooy Arturo Vidal fële ci Juventus jamono yi nga xamante ni moom kii di Vidal mu ngi doon footballé foofu la ci Juve. Kon xam na ko bu baax a baax, loolu waral na ba bëgg na ko yóbbu foofu nga xamante ne mooy ci English Premier League bi. Conte nag nekk entraîneur boo xamante ni ni mu tàmbalee foofu la ca Tottenham dafa am solo lool, ndax kat juróomi jongante yi la fa joué gum, juróomi jongante yi am na ci lu toll ci ñetti victoire ak ñaari match nul, amagul benn défaite ci li nga xamante ne mooy championnat foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ne mooy Lucas Paqueta, moom tam beneen brésilien la boo xam ne mu ngi footballé fële ci Olympique Lyonnais. Moom Newcastle United ñoo ko bëgg a signé. Newcastle ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Lucas Paqueta bii nga xamante ni ancien joueur AC Milan la, fa la nekkoon, ñu koy fontoo ba li nga xamante ne ñooy di Olympique Lyon daal di koy jënd. Waaye ñu seetlu ne daal moom daal ay mbiram dafa dox bu baax a baax jamono yi, performance yi muy wane dafa am solo lool. Loolu waral ba Newcastle United bëgg nañu ko signé, dal di koy fay nag xaalis bu bari ci at bu nekk, lu toll ci 10 millions d'euros, maanaam 10 millions ci xaalisu euro lañ pare ngir fay ko ci at bu nekk. Waaye ki nga xamante ne mooy Lucas Paqueta daal nangoogul daal ngir dem signé ji foofu te Newcastle United, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ronaldo bi nga xamante ne moom ancien joueur Brésil la, dina koy fàttaliku bu baax. Kii di Ronaldo Nazario dafa dal di jënd beneen club. Xam nga moom moo jëndoon Real Valladolid at yee ci ginnaaw, Real Valladolid ci Espagne. Ñoom ki nga xamante ne mooy Ronaldo ak société bi ñoo ko dal di jënd. Dégg nga jamono yi nag bu sukkandikoo ci kayiti xibaar dafa jëndaat beneen club fële ci Brésil, muy Cruzeiro gi nga xamante ni moom fa la débuté li nga xamante ne mooy carrière footballam, fa la njëkk a tàmbalee li nga xamante ne mooy football. Moom kii di Ronaldo 27 at gannaaw bi mu fa tàmbalee li nga xamante ne mooy footballam, dafa delluwaat foofu la ca Brésil daal di jënd club bi ci 70 millions de dollars, 70 millions ci xaalisu dollar moom la jëndee club boobu. Mooy nekk ñaareeli club boo xam ne daal dina koy jënd moom ki nga xamante ne mooy R9 di Ronaldo Nazario, di ancien international brésilien. Dañu koy jeexale ak résultat match yi nga xamante ne mooy xewoon ci Ligue 1 bi tey jii. Linguère bu Saint-Louis dafa dal di dóor 1-0 CNEPS. Guédiawaye Football Club dafa dal di dóor US Gorée 1-0. Mbour Petite Côte dafa dal di dóor AS Douanes 1-0. Kon ñetti jongante yi am yépp benn bal ci dara la dal di jeexee. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau bi nii la taxawee ci jamono yi. Teungueth FC moom moo nekk ci bopp classement bi, am lu toll ci 8 points. Guédiawaye Football Club moo ci topp am 7 points. Linguère bu Saint-Louis moo nekk ci troisième place bi, moom itam am lu toll ci 7 points.